Képp koo xam ne bëgg nga Sénégal, doo noonu Sénégal, yaa ngi souhaité projet bi atterrir à bon escient ci lieu bu baax boo xam ni day am voyage bu ci jàmm, yegg ci jàmm, lépp lu ñuy wut ci projet bi Yàlla sottil ko. Donc projet boo xam ni bu sottee rek Sénégal yëpp defaru, Sénégal njaay yëpp defaru. Et comme ni ñu koy waxee, suñu ñaari jàmbaar yi ay jàmbaar fàq tëdd lañ, fàq tëdd. Ñi ngi ci, ñi ngi liggéey, ñi ngi liggéey liggéey bu doy waar, mu liggéey bu mucc ayib. Mais dañoo nekk di liggéey li nga xam ni li ñu wooyee ne bilan immatériel. Bilan immatériel, xam nga Sénégal politique yi dañoo tàmbale, dañoo tàmm dañuy liggéey ci bilan matériel. Bilan matériel moom mooy li ngay teg sa bët, li ngay teg sa bët moom mooy ñu defar la, tegal la TER, tegal la BRT, taalal la ay tali, kee tegal la ay tunnel, kee tegal la ay lampe. Donc loolu c'est des bilans matériels bu ngay teg sa bët, bu ngay daj, bu ngay téye. Léegi nag ñii bu ñu ñëwee xam ni yàgg nañ leen ko wax ni loolu du projet, loolu pour projet politique la. Defal loolu, loolu ñàkkul Sénégal, defal loolu pour après nga mun ci jafandu pour amaat yeneen mandat. Noonu la ñu Macky Sall defal, noonu la ñu Ablaye Wade defal. Ablaye Wade bu mu ñëwee di soxla deuxième mandat, daf ne maa leen fi defaral tali, maa leen fi defaral tunnel, maa leen fi defaral. Donc dañoo yàgg a gëmloo Sénégalais ci bilan matériel pour am deuxième ak troisième mandat. Ok, Macky Sall bu mu ñëwee ba muy deuxième mandat, fexe na nu mu gën a mun a gaawee pour mun a teg fii projet yoo xam ni am na ay stade, am na ay stade làmb pour mu mun a ak accaparer mbër yi ak fans yi, mu defar stade football, mu dem defar aéroport ba, xam nga, defar tali, defar nangam. Loolu bilan matériel la, te c'est les maillons faibles du développement. Mais loolu la ñuy accaparer cerveau africain yi, cerveau sénégalais yi, pour mun leen amaat deuxième ak troisième mandat. Mais ñi ñoom bu ñu ñëwee, ñoom dañ ne bilan matériel bi nga xam ne moom la gars yi di politique, ñun Yàlla moo ñu fi wàcce, Yàlla moo ñu fi teg, Yàlla moo ñu fi teg. Donc dañuy def te Yàlla tax. Donc bilan immatériel bi nga xam ni politiciens yi yàgguñu ko développé, ñun moom la ñuy jéem a développé. Bokk na ci justice bi nga xam ni ñu ngi koy refaire, di ko retravailler. Li bilan immatériel la. Tey ji da ngay gis koo xam ni day saaga Sonko, wax lu ko neex ci Jomaay, dem ñu jàpp ko 15 jours. Nit yore benn permis, xeex Sonko bay bëgg a dee, mbëkk nit, accidenté, daw wut ay faux kayit, dem am 15 jours. Et pourtant loolu lépp ay bilan immatériel la, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ñi ngi koy def, mais ay bilan immatériel la yoo xam ni ñoom nekk ñu munoo cee teg sa bët nii téye ko, mais ñi ngi koy liggéey ñoom di ko réformer. Bokk na ci bilan immatériel bo tey jii suñuy njiit yi di wax administration bi benn langage de vérité bi nga xam ne mosu fi am. Dañ doon cacher les chiffres, di cacher seeni jëya, di am gëmloo sénégalais ci kaw leneen. Tey ñii dañuy ñëw am benn li nga xam ne mooy discours bu dëgg, bu véridique, bu ñuy passé ci ñi nga xam ne même dañ leen di liggéeyloo muy administration bi. Mais dégg ngeen le président Diomaye ni mu wax ak ñoom. Loolu ça n'a jamais existé, ça n'a jamais existé. Et je vous dis bien, même bu mu ko defee, am na ay ponkal yu nekk ñu nekkoon APR ñu ma woo ne ma mais kenn du défier l'administration, lu Diomaye def c'est grave, duñ def. Ma ne ko mooy défier l'administration. Il faut arrêter de mentir au peuple sénégalais. L'administration ay nit ñoo fa nekk, ñoo ko composé. Donc dañu war a am benn langage de vérité ak administration bi, waru am tricherie. Ñoom jóguñu pour tricher, ñi dañoo jóg pour jub, jubal, jubanti, jaarale mbir yi ci yoon. Donc lan lay tàmbalee luy jaar yoon, dëgg moo fay njëkk a sax. Bu fa dëgg saxee, après leneen lu ciy tegu ñu mun ko def. Donc c'est trop normal Diomaye taxaw am langage de vérité vis-à-vis de l'administration sénégalaise pourrie, corrompue. Donc yooyu yëpp ay bilan immatériel la yoo xam ne yow mënugoo ci teg sa bët, mënugoo ko téye. Donc ñoom ci loolu la ñuy gën a liggéey, li nga xam ne politiciens yi ñu ci bëri yu fi jaar ak président yu fi bëri jotuñu ci liggéey. Donc ñoom ñu ngi koy développé. Et puis dinaa leen waxal benn affaire: ay nit la yoo xam dañuy liggéey, boolewuñ ci wax ju bari. Sonko ak Diomaye laay wax, ay nit la yu jub, yuy liggéey, yu boolewul coow ci ay wax, boolewuñu dara ak ay wax. Gis nga leen, ñi ngi ci liggéey Nekk ci lu ñu nekk, génnuñu suba ngoon yor rajo yi wala téye haut-parleur yi di yuuxu. Doo gis Sonko nii Jomaay, ñi ngi toog, ñi ngi liggéey normalement. Donc nekk ñu ñuy takk rajo yi di wër di wax. Ma ne la xam naa quatre personnes yu Sonko ak Jomaay fal, ku ci mujj jigéen la, yu Sonko ak Jomaay fal, yoo xam ne Sonko ak Jomaay génn na leen fa, dàq nañ leen, wàcce nañ leen, quatre personnes. Te coow jibul, bal tàkkul, suuf yëngul. Xam nga ñoom bu ñuy fal, Sénégal yëpp dañuy xam ni fal nañ, mais bu ñuy folli dañuy rëcc ni ñoom ñii nii faloon nañ leen fi ci magistère Sonko ak Jomaay. Ku ci mujj jigéen la. Si bii passé nii bu ñuy changé impôt et domaine ak kii bi nu mu tuddati, ay waa impôt beeg domaine, am na directrice boo xam ne Sonko ak Diomaye ñoo ko fal, mu def 6 mois, bii passé lañ ko dàq. Donc ñoom, ils dorment pas sur leur laurier, ils les surveillent comme du lait sur le feu. Donc am na ñi nga xam ni ñoom ñi ngi leen di fal, amuñu résultat, ñu dàq leen. Te képp ku fi ñu fi fal, IGE dina fa ñëw, OFNAC dina fa ñëw. Donc kon ñooñu ñi ngi, ils ont la tête sur les épaules. Comme ñooñu, ils ont la tête sur les épaules. Et pourtant ñi ngi fi, xamu leen leen. Bu ñu falee nit nag, da ngeen gis fal na kii, fal na kii, am na ñu ñuy dàq. Ñoom nag, ñoom ñoo xam lan moo tax duñ ko promouvoir, parce que dañuy jàpp ni fal ak dàq benn la, du lu rëy. Comme nuñ la falee rëyul ci ñoom. Kon buñ demee ba amuñu résultat ci yow, dañ lay dàq te duñ ci boole di ko yuuxoo partout. Donc day wane ni rek naturellement ñoom dañuy liggéey. Nu nit yi jàppee fal, ñoom jàppee noonu fal. Fal moom mooy kaay, poste de responsabilité bii lañ la jox, dañoo soxla ay résultat. Ñu toog ba 6 mois, résultat amu fa, coow yi am fa, ñu rocc la ndànk, tegee la ne la jël keneen teg, boolewuñ ci wax. Te loolu seen tur yi mi ngi jàll ci conseil des ministres. Xëy na ñu am na ñoo xam ne yooyu da leen di échappé. Donc ñooñu ñoom ñi ngi liggéey seen liggéey, ñi ngi def lu leen war. Léegi ñun ñi nekk di ay Sénégalais aussi, ñoom war ñu gën a bëgg Sénégal. Ni Sonko mel ci Sénégal, noonu nga war a mel ci Sénégal. Li ko Sénégal jaral la la war a jaral. Parce que man dama koy wax, ni Sonko mel ci Sénégal laa mel ci Sénégal. Tey dégg naa Cheikh Diba di ko wax nit ak Sonko lu muy rafet jikko, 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 du ma nangu ni moo ma gën ay jikko. Mu ne Jomaay, Cheikh Diba ne Jomaay li muy rafet jikko yëpp, du ma nangu mu gën may jikko. Pourtant noonu laa ko fi waxee woon. Ma ne Sonko ku rafet jikko la, baax ak yëpp, mais amul loo xam ni dëggoog yëpp gënuma dëggu. Parce que nit mënul toog sax ne taxaw nii ñàkk fayda, ñàkk jom, ba nit taxaw ngeen ne yow kii moo ma gën a jikko. Mais yow defaral sa bopp, defaral sa bopp. Bu demee, boo demee ba nga xam ne yow tekketoo dara ba kii gën lay jikko, c'est parce que yow tu as problème. Nit mu tax kii moo ma gën jikko. Donc da nga war a góorgóorlu ba du la gën a jikko. Noonu la ko Cheikh Diba waxee tey. Nu ma ñu bëgg, nu ma leen bëggee yépp, Assemblée nationale la ko wax, ak lu ñu am ci jikko yi rafet, ëpp ñu ma jikko yi rafet. Loolu mooy nit. Nit da ngay challenge sa bopp. Ëpp ñu ma valeur mooy jikko. Valeur français la, mooy jikko rek. Valeur et vertu égale jikko. Voilà. Tubaab yi rey nañ ñu. Maa ngi wax jikko, kenn ma noo waxul lool de, valeur la wax. Luy valeur? Valeur dañ koy mën a génne jikko. Non, tubaab yi ni ñu def suñu doom yi, ñu amal nañu àq yow mal xiyaam. Xaw ma nan lay demee ak tubaab yi. Sonal nañu daal, sonal nañu. Dañu ancré ci suñu cerveau yi ba nga xam ni déggatuñ sax wolof. C'est incroyable. Mais Yàlla moom mun nañu sauver. Donc il faut ñu am langage de vérité bu ñuy ànd, ñuy ànd ci dëgg, di waxante dëgg. Lu dul dëgg ñu taxaw ne ah, ànduma ci lii, ànduma ci laa. Ànd boobu moo sincère, ànd boobu moo sincère. Mais ànd boo xam ne da ngeen di fenante, boo leen tàqalikoo da ngeen di yàqante. Ñu ci bëri Sénégal àndu intérêt la ñuy ànd. Moo tax seetlul bu baax, ku ñu àndal tey saaga la suba. Parce que boo demee ba intérêt sotto wala yow seeni mbir mi ngi en danger, dañ lay commencer wëlbatiku di la noonoo, di la xeex. Kon ñooñu ànduñoo woon ak yow ci dëgg, naafeq lañ doon ànd ak yow, seen intérêt lañ doon gis ci yow, ànd ak yow. Léegi idées yi divergé wu na, ñu taxaw nag fas yéene jàmmaarloo yow, Waxal la lu ñu xamul, fenal la, sosal la, dëkkal la foo dëkkul, yokkal la, jaral na leen nuñ la mën a yàqee rek. Nuñ la mën a yàqee rek dinañ ko jéem a def. Chaque jour ngeen gis ci ñoo xam ne dañoo yàgg ci combat bi, xeex ko, jaay ci seen bakkan, daj ci lu ne. Yàlla tegu leen ko, combat bi teg leen ko. Nga ñëw wax àndoog ñoom rek, ñu bugg la sosal, fenal la, tiiñal la, taqal la, créer ay affaire. Fàtte nañ sax Yàlla ndax seeni intérêt. Ba ci tey ji la mujj, chaque jour ay nit yu xeex ci projet bi génn di gis naan mais gars yi yow nii ñi ngi def nii, wala ñi ngi nangam nangam, wala xoolal ñi ngi may nangam, ñuy jéem a def ay, ñu lay def ay 72 heures, xaw ma 58 heures, 47 heures, ñuy dajaloo, ñii di la sosal la ka fenal la ka ràcc dëxin comme affaire u dëmm. Bu ñu mënoon sax teggi li nga jot a liggéey sax, dañ koy effacer ndànk. Ka nga doon tagg démb nga bugg ko tey diaboliser, nga bugg ko def dëmm. Ka nga ne woon tey jii kii mooy cerveau bi, kii mooy nangam, mu génn la ci ay bés yu lëndëm, ay guddi yu tar yu yàgg, mu génn la ci. Nga jaaxle woon, mu lay dalal sa xel. Nga tiit, mu lay won li nekk ci biir. Nga xëy tey parce que àndu leen ci benn idée, divergence d'idée, nga ñëw taxaw bu ko def dëmm. Kooku dafa jara moytu, kooku jara moytu. Ki àndoon ak yow démb ak bërki démb di tagg, xëy ñëw bugg ne yow dëmm nga, kooku mooy dëmm, dafa jara moytu. Fii la ñëpp war a xam koo war a àndal ak koo warta àndal, parce que am na ñoo xam ne seeni intérêt rek moo leen ñor. Sénégal ñor leen dara, ñoru leen. Tant que yaa ngi wax mu leen di intéressé, tant que yaa ngi wax mu jëm ci ñoom, mu baax ci ñoom, nice. Sénégalais bu ne bëgg nga corriger, mais bëggoo ko la corriger. Loolu dafa yàgg ci Sénégal. Ku ne bëgg nga jubbanti sa morom, mais yow dangaa jub, yow nanguwoo ko la jubbanti. Loolu moom dafa mës a doon Sénégal. Ab ndaw gu xeexal waa Amérique yëpp à l'unanimité ne ndaw si jàmbaar fàq tëdd la, dafa xeexal Pastef, daj lu ne ci Pastef. Ñëpp ñu nekk Amérique laa la wax, ñu ma xam ñëpp, Seyni Sène, Abdoul Ndiadé, ñëpp, tout le monde. Bu muy nekk Amérique di jigéen, c'était pas évident. Tey la bakkanam def lu nekk ci projet bi, teg Macky Sall choc, nekk ab nit boo xam ne di liggéey Amérique, lu mu yor ci salaire doy na ko sëkk, musul soxla dara. Xëyal Pastef, gontul ko, lekkal ko, naanal ko, lépp lu mu daj, baayam teg ko ko, yaayam teg ko ko, Pastef moo ko teg. Topp Macky Sall di ko yóbbu ci instance dirigeante yi gën a kawe Amérique, porté ko plainte partout. Xëy na bàyyi na, dëmm yi lijjanti wuñu lu tax mu bàyyi, waaye nga gis dëmm yi génnee partout. Dëmm laa leen di wooye man, duma leen wooye ay Pastef ak i patriote. C'est manquer de respect à Sonko ak Diomaye, parce que ñoom formé wuñ dëmm, dafa am dëmm yu ñu rax, parce que àdduna lu muy rëy yëpp am nay dëmm. Sénégal nu muy bëri nit yëpp, 18 millions la ñuy wax, 18 millions de Sénégalais, ñaataa ciy dëmm? Xëy na am na 2 millions de dëmm ci biir 18 millions yi ñi lekkaate. Tout le monde nekk elle a fait un très bon travail. Ñu yeewu tey xool, waaye moo xam, waaye na dem yoonam, waaye yow kii dafa nekk tus, waaye yow kii càngam. Non mais gars yi du ñu nit. Non, du ñu nit. Dëmm loolu jikko dëmm la, jikko dëmm la. Seen biir kër yi la ñuy lekk seen papa ak seen yaay yi. Ñooñu bu ñu xiifee, seen intérêt nekk en jeu, dañ lay warax. Sénégal 18 millions de Sénégalais la, mais am na nu mu dee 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 dee, man gëm naa ni am na 5,7 mille de dëmm yu ñu rax, ay dëmm lekkkat nit dëgg dëgg dëgg, yoo xam ni bu ñu xiifee dañuy yëy nit. Ñooñu génn naa waaye na dem, suñu yoon nekku ci yoon na nga, waaye bon vent, waaye yow suñuy non mais booy, soyez fort. Man rek symbole résistance et résilience la. Man symbole résistance ak résilience la. Man war naa jàngal bépp doomu sénégalais nu may résister au coup bas ak yëfu dëmmu sénégalais. Du ma arrière loo, du ma dawloo. Luy tooy ci ñoom lay jóge, ñooy buddi, ñooy daw. Man symbole résistance la ak résilience. Bu ma nee bëre jóg di wax ci Adji Sarr, Ousmane Sonko, Di live, gars yi jël live yi takk ko partout, tasaare ko. Ñaani bañ naa ngoone laat, gars yi fees des centaines de milliers de Sénégalais. May yàq mbir yi, yàq mbir yi lépp montagne bu ñoom Macky Sall defoon ak seen gars yi préparé ko bu baax, ma koy dakaawe di dijji, di dajji, di toj, di rajaxe, gars yi di ñëw, ma nekk au devant. Information yi ma doon joxe kenn du ko joxe, la ma ca xam kenn xamu ko ca, nañ ma doon suivre, amul benn doomu aadama buy live buñ ko suivre. Dañ ko doon jël di ko yóbbu ci page yëpp, page yu siiw yëpp, ba page boobu mujjoon am lu mu tuddati woon, xaw ma lan la tuddati woon sax, page boobu ñoom Ousmane Diagne jël live bi di ko teg, di ko live. Bu ma nee live tey telle heure, monde bi yëpp ay bàyyi, gouvernement, képp kuy nekk Sénégal di dox. May yore sama brique rek di toj, di rajaxe. Ñi doon hésité naan def na, deful, ñëw na, ñëwul, ñëpp bu seen xel leeree tey, ginnaaw Yàlla man la, ginnaaw Yàlla man la. Ñëpp ñu naan Sonko dem na fa, tëddee na wala violé na, bu ñu demee ba am ci li leer ci seen xel, man mii la. Ñu 80% yi maa ko liggéey. Mais xaaruma ci nit. Combat de vérité la, ma ci xaar payoor suñu boroom, xaaruma ci nit, xaaruma ci benn nit. Malgré ñoo ñu fees fa dell, am benn instant may teg sama stratégie, ñenn ñi daw. Est-ce que tax na ma bàyyi? Déedéet. Est-ce que tax na ma arrière? Déedéet. Bay ñëw sax naan mafia kàcc kàcc ci la juddee, ci la amee doole ci sama live ya. Ba ñu ñëwee naan moo laa jégalu, ma ne jégalu mu leen, te mosoo dégg ma ne public bi, peuple bi jégal leen ma, parce que amul lu ma tooñanteeg ñoom. Nee naa ne man a yéen sequñu tooñee la, tooñu ma leen gaayen, tooñu ma seen papa, tooñu ma seen yaay. Ki tax ma def loolu, kooku laa ko séqal, te kooku du taxaw mukk ne ma, du taxaw mukk ne ma yow danga ma doon sànq wala danga ma doon nangam. Donc man mbalit yi du ma leen tontu. Moo tax est-ce que mus ngeen gis moo laa génn ne jéggalu naa ci loolu? Musuma ko def et j'assume, musuma ko def ci yéen, parce que sekkuma ko yéen quoi. Lu tax ma leen war a rendre compte yéen? Da ngeen xam dara lu xew. Yéen bu doon yéen la rek yàq nañ Sonko toj, heure bi mi ngi ci kaso bi. Bu doon yéen kese la, heure bi Sonko ngi ci kaso bi, Amadou Ba koy diriger, tëj ko foofu. Parce que dafa am ñu ci liggéey, ginnaaw Yàlla nag dafa am ñu ci liggéey, liggéey bu mucc ayib. Ñu nekkoon au cerveau, au sommet de l'État, di ko négocier, di ko waxtaan, di ci xëy, di ci gont, di ci fanaan. Ngir boobu yéen a ngi nelaw, boobu yéen a ngi nelaw. Il faut aller demander à Ousmane Sonko. Ba mu nekkee kaso ñaata la yoon la fa sama tur ñëw? Ñaata dem leen demander ko ko. Ku am moom ne ko Mollah. Moo tax Ousmane Sonko du jóg mukk di ma manqué respect, du jóg mukk ne Mollah daf ma bëggoon sànq, du jóg mukk ne Mollah daf ma doon toroxal. Doo ko dégg ci moom ba àdduna di tukki, parce que xam na fam la ma doon def, fa ma jóge, fa ma jëm. Moo tax ñeneen ñi musuma la wax ne baal leen ma ak yooyu, mus ngeen ko dégg. Lu may musa mus ngeen dégg ma ay peuple bi baal leen ma mukk, musuma bàyyi. Dama yemale benn nit ak fukki nit, yemale junni yu may seetaan ak benn may seetaan, parce que dafa am lu Yàlla waxoon le prophète sallallahu alayhi wa sallam. Bu muy wootee ñu bëri ñëwuñu, moo tax ay ñoom Omar, ay ñoom Ali, et cetera et cetera ñoo ñëwoon. Suñu borom prophète bi toog di xalaat naan waa Yàlla man de maa ngi woote mais gars yi ñëw ñu de. Yàlla ne ko wooteel, seen ñëw ak seen bëgg ci man la dépendre. Yow wooteel rek, wooteel sama dëgg ci, wooteel ci sama islam, waaye seen ñëw ak seen ñàkk ñëw loolu du ci yow, amoo capacité yooyu, amoo pouvoir bi, loolu man la. Yow waxal rek, ki lay dégg ak ki la dul dégg loolu ci man la dépendre. Man loolu laa mës a gëm. Man turandoo la du prophète Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dama gëm ni wutuma nit. Li may wax dama koy wax, kiy nangu Yàlla la, ki dul nangu Yàlla la. Musuma wut unanimité dans ma vie, te Yàlla bu ma ko am, parce que gis naa le prophète Muhammad sallallahu alayhi wasallam amu ko, Yàlla bi bind sax amu ko. Kon Yàlla bu ma ko am, Yàlla bu ma am lu Yàlla amul, Yàlla bu ma am lu yonent bi amul, Yàlla bu ma ñëpp bëgg, Yàlla bu mu am, Yàlla na am chaque jour ay noon yu taxaw, Yàlla na ko Yàlla di def. Donc man fi mu mës a nekk laa nekk.
Est-ce que noppi naa? Musuma noppi. Malgré vent yi fi jot a jaar, malgré yëfu dëmm yu fi jaar, gars yi def nañ façon yëfu dëmm bu ne, mais j'ai résisté. Lobby sax créé nañ ko fi, kocc kocc kocc, yàq yàq. Maa ngi nii ba léegi, maa ngi wax, àdduna di ma dégg, ñi may déglu ñoom ñëpp, ñëpp laa la wax ci réew mi, ñëpp. Sonko di ma déglu, Jomaay di ma déglu, ñeneen ak ñeneen di ma déglu, ñeneen ak ñeneen di ma déglu. Amul kenn ku wër Sonko ku sonn, ba ci garde corps am yi, ñoom moomoo gaa yëpp, man samay gaayan lañ, kenn réeroowul, parce que ñi gën a jege Sonko kenn noonoowuma, parce que Sonko wax na leen maay kan. Ba ci garde corps yi, ba bu ñu jàppee Sonko tëj ko kaso, ñii dem kër Cheikh Bara Ndiaye di fa wàcce kaamil di ñaan, garde corps Sonko yi ñëw, ñoo doon Cheikh Bara da doon wax ak man, ñëw paas ma leen vidéo, ñuy waxtaan, kaf ree, tooñante. Ay garde corps am ñu ko gën a jege, xam nga garde corps moo gën a jege. Kon bu ma defoon lenn rek luy nuroog ni war naa waa ji, kon du ma wax ak ay jabaram. Bu mu nee ci kaso bi de, doon naa doog jokkoog jabaram. Bu mu nekkee ci kaso bi moom, doon naa jokkoog jabaram, doon naa jokkoog ñu ko jege. Donc waa ji ba mu ko defoon benn tarfatal ay ne cib ñaaw téef wala li ko yàq, xanaa du jëkkëram duñ nekk ci kaso bi ñi jokkoog man. Xanaa ay garde corps yu ko gën a jege duñ jokkoog man. Xanaa ay nitam yu ko wër jege ko trop duñ jokkoog man. Kon ñooñu moom tel na wàcce ñooñu ne leen jàppale ni kii ci ñun la bokk, combattant la, lépp lu mu def rek ci sama intérêt lay dox. Te ñooñu ñoo ma intéressé, ñeneen intéressé wuñ ma, ñoo xam dañuy toog ni xamuñu dara ci combat bi, amuñu benn information, nekkuñu danger. Mais ñooñu man lijjantiwuma lu leen neex ak lu leen naqari, lijjantiwuma ko. Amul ku jege Ousmane Sonko, mais ñoom ñi seen bopp, ñoom duñu wax ak ñoom, duñu wax ak jabaru Sonko yi. Man de am na fu Sonko tolloon dëgg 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 ci kaso ba, ay soxnaam laa doon waxtaanal, ñu ngi may dégg, lu ci bari ñoo ma ko doon wax. Bañ ñëwee di leen jàpp, di jàpp Sonko, ay soxnaam, njabootam ñoo ma woo. Te boobu fekk photo ba passé na. Bu ñu jàppoon ni man damay def li ñaaw teef kay, xanaa duñ ma woo. Woow ñu leen de, woow ñu ñuy jéem a diaboliser, woow ñu leen de. Man lañu woo, man jabaru Sonko moo ma woo ne ma gaayee ngi nii, ñi ngi nëbb caméra yi, ñi ngi def lii, ñi ngi tëb miir yi, ñi ngi nangam ak nangam. Boobu xuree si sax mi ngi fa, ñu paas ma xuree si ci téléphone soxnaay Sonko. Kon kay man am naa valeur ci réew moomu, ci kër googu am naa fa valeur. Ci kër googu liggéey naa ci seen jàppale seen jëkkër, liggéey naa fa loo xam ne am naa estime, xam naa lu bare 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 loo xam ni 99% ci sénégalais xamuñu ko. Wallahi billahi wa taala, xam naa ci loo xam 99%. Te jour boobu man maa ne, man maa leen xamal ni ñi ngi jàpp Sonko. Ñoom ci boppam lañ ma ne sax ñi ngi woo Pape Alé tamit, ci lañ woo Pape Alé. Man lañ fi woo, jabar Sonko ak Diomaye, jabar Sonko man lañ fi woo ak Pape Alé, sekkuñu ko keneen. Donc man xam naa li may xeex, xam naa ñii fuñ ma toll. Te mais mënuma comprendre nan la leen Sénégalais di defee pression ba ngeen di ragal dëgg. Merci Babacar Sadikh, je confirme. Information boobu kay maa génn ak ay information yoo xam ni, mais bu ma ko jabaru Sonko yi doon wax kon du ma ko xam. Bu ñu indee ceeb ne ma ah ñu ngi nii doog a génn, yóbbul nañ ko ceeb, mbaa mi ngi reer, ñu waaw mi ngi lekk bu baax kay, mi ngi lekk bu baax. Tey sax yóbbu nañ fa xale yi, ah wax ma doom, seen doom bu jigéen bi nga xam ne aana moom moo ko jur ak ku góor ki, ñu ne ñi nga noonu sax di football ak Ousmane. Mais nu ma def xam yooyu kay sa waay. Mais loolu bu ma ay soxnaam jegaloon di ma wax, ma du ma ko xam, waxuñu ko keneen. Ah maa doon xam lu muy waa ji li muy lekk, di leen wax ni indil nañ ko kii bu muy entraîné, indil nañ ko vélo, indil nañ ko vélo, mi ngi lekk ba suur, mi ngi naan ba màndi. Tey sax football na ak jabaram, football na ak déggal ay doomam, joué na foofu noonu ci cour bi. Ah kii dugg na, kee génn na, ku fa dugg ma xam ko, ku fa génn ma xam ko.
Mais loolu boo jegewul ay jabaram kay doo ko xam. Ba ci biir hôpital bi, ba ci biir hôpital bi ñuy gis ak Sonko, ñu dul gis Sonko, ñu génn ne gis nañ ko fekk gisuñu ko. Mais loolu yëpp maa leen doon information, fan laa ko doon jëlee? Moo tax du ma mus a manqué respect njabootu Ousmane Sonko wala Ousmane Sonko ak njabootam, parce que dama xam estime bu ñu am ci man, dama xam respect bu ñu am ci man, dama xam fu ñu toll ci man. Mais li ma sekk ak ñoom, maa ko sekk ak ñoom, amul ku ma koy war a partager. Waaw, te loolu liggéey ci projet bi, xeex ci projet bi moo tax ma am loolu. Lu kenn amul, kenn amul, lu kenn amul. Moo tax information ya ma doon joxe, kenn ci ñoom amu ko. Da leen doon sax jaaxal. Ñii foog ni ay garde damay wax, ñii foog ni ay nanga may wax, ñii foog ni kii may wax, fekk yee njaboot ga ñoo may wax direct. Ba bu fa Atepa duggee, nu Sonko tàngalee ci kawam, et cetera et cetera, ba bu fa Ousmane Yara di dugg, ba Sonko di ko moytu, ba aana ñëw ne ko kii kaay, sa jabaram sama xarit la, du ko bon, nangam ak nangam, lépp laa expliqué. Ba fa Yara di dugg ba buy dem, mais sa waay boobu man ak Yara déggante wuñu. Ousmane ba bu ñuy indi téléphone ba di ko ko jox, muy am 4 numéro. Ba bu ñuy indi téléphone ba di ko ko jox, di am mu am 4 numéro, ma ne leen Ousmane yor na téléphone bu am 4 numéro, njabootam, yaayam ak ñaar ñu nekk ci partem. Boo déglunteeg njabootam doo ko xam, parce que ñu ko jege ñoo may xamal ne ah Ousmane de jox nañ ko, mujj nañ ko jox sax téléphone, mais 4 numéro lañ ci def, kii ak kii ak kii ak kii la. Téléphone boobu noonu ñu jël te mu indi problème bi, mais man maa ko génne ci internet bi. Kan moo ko fi génne? Téléphone boo xam ne Ousmane moo ko jël, garde bi moo ko jël, yéeg ci kaw jox ko Ousmane. Gars yi ñëw wër ci kër ga yëpp. Guddi gi ci la ñuy ñëw naan dañuy wëraat téléphone bi, far fekk fa benn taleb jàpp yóbbu. Ñoom jàppoon nañ ni sax téléphone ba benn tale ba ko nëbb, ñu ñëw yóbbu ko. Boo seetloo benn taleb deful dara, ci kër ga lañ ko fekk yóbbu. Ci guddi gi lañ ñëwaat naan dañuy vérifier kër gi pour wër téléphone bi. Boobu téléphone bi dem na. Waa léegi ku jegewul njaboot googu nooy xamee téléphone ba ba ñu la koy photool ñoom? Boobu jàpp nañ Sonko. Kon kan moo ma mun a photool téléphone bi jox ma ko? Kan la? Kan la? Kan moo ma munal photool téléphone bu au moment où Sonko dem moom ñu tëj ko, man ma may ñëw génne le lendemain téléphone bi photo, mi ngi ci internet bi ne bii la. Wax ci téléphone bi bu mujj dégganteeg gendarme bi. Moo tax histoire bi dafa bari yoo xam ni sax waxuñu ko gendarme bi ci boppam, parce que jëkkëram fans la, fans. Te loolu incident la, incident la. Ma wax ak ndaw si ba ndaw si di jooy, mi ngi may dégg. Ci laa xamee le commandant Cheikh Sarr, parce que Cheikh Sarr moo yore woon ndaw soosu. Donc Cheikh Sarr dugg en contact ak man, mais dafa ko keneen. Kan la fi Cheikh Sarr woo fi? Kan moo fi yore information yi ba Cheikh Sarr di la woo? Parce que maa génne téléphone ndaw si, te ci njabootu Ousmane Sonko ñu ngi may dégg, ñoo ma ko jox. Maa génne la ca ne, maa génne photo ba, lépp ñoom ñoo ma koy jox, keneen joxuma ko. Te kenn ba suñ jonn Yàlla tey teggul dëgg yooyu, kenn mënu ko dindi. Ndaw si tiit, jaxle, jëkkëram woo ma ba tàyyi jotuma. Ndaw si dëkkee jooy jooyu tar, jëkkëram insisté, ma jël ko, mu paas ma ndaw si. Ndaw si di wax, di jooy, di jooy, di jooy, parce que dama joxe woon numéro ni di ko woo, di ko saaga ndey, di ko menacé. Dama génne numéro bi, numéro ndaw si, génn dugal ko ci internet bi. Loolu yëpp xew na fi, ah, fàtte xaju fi. Ñu jël numéro bi di ko woo, ma naan woo leen ko, ñu koy woo di menacé. Ndaw si di jooy, liggéeyatul, dematul liggéey, ne day bàyyi, ne day xaru, ne day xaru.
Cheikh Sarr na ndaw si kaay ak sa jëkkër nga dëkk ci biir camp bi, kaay nga dëkk ci biir camp bi. Wala ñu wax ak Mollah. Ci lañ ko joxee sama numéro. Cheikh Sarr woo ma, le commandant bi nga xam ni moom moo ko yóbbu foofu, élément am la, wax ak man ne ma ndaw si sa vie est en danger, yaa ngi teg bakkanam ci xottu gerte, jigéen la, yaa ngi dugal numéro am, ñi ngi koy saaga ay ndey, ñi ngi koy wax ay ko menacé. Man nee naa ko pour mu ñëw toog fii, daf ne woon day bàyyi gendarmerie pour mu ñëw toog fii ci camp bi ñu garder ko, mais mu lànk. Ndaw si xanaa ñaanoo Yàlla mu dee ci say loxo, jàppale ko ngir Yàlla, nga bàyyi mu sedd noonu, nga bañ ko tayle, parce que moom élément la rek, dañ ko fa yóbbu, munoon na dal keneen ak keneen ak keneen. Ma wax ak jëkkëram, wax ak moom, calmer ko, mu dal ba suñ joon Yàlla te ñu ngi may déglu. Et je sais la vraie histoire, histoire boobu noonu am, la vraie histoire, te musuguma dégg ku ko raconté. Téléphone boobu, y a une vraie histoire bu doomu aadama musul raconté fii, te xam naa ni Sonko ko xam ak i jabaram ak peut-être ay garde corps am yu ko fekkee ñoo ko xam ak ndaw si, musoo ko dégg fii. Am na des histoires yu benn doomu aadama mënul wax fii lu dul ñi ko dund, xëy na ak man wala benn Pape Alé, parce que Pape Alé vraiment c'est un ami intime à Ousmane Sonko. Dañuy du tey, dañuy yàgg ñoom ñaar. Ba ci Dakar Actu bi ngay gis nii, Dakar Actu bi ñuy wax nii naan Pape Alé Niang, Sonko moo jëndoon domaine bi. Li ma la wax jamono Ablaye Wade la, Sonko moo jëndoon domaine Dakar Actu, moo ko jëndoon. Ki jaay Seneweb moo jaay, ki jaay Seneweb, ki defar affaire boobu noonu, mu jaay Seneweb, Seneweb bi, ah tuddul woon sax Seneweb, xaw ma lan Karim la tuddoon affaire yooyu quoi, xaw ma Sobé Karim ou bien xaw ma lan Karim. Ki ko jaay moo jaay Sonko jamono Ablaye Wade. Sonko jël ko jox ko Pape Alé Niang. Sonko moo jënd domaine u Dakar Actu depuis jamonoy Ablaye Wade. Donc man ñi nekk ci kaw réeroowuma ak ñoom benn yoon. Am nañ ci man estime, am naa ci ñoom respect. Dakar Matin, merci beaucoup. Dakar Matin, après ñuy dem def ko ba ay Dakar Actu, et cetera, et cetera. Très bien. Am na sax ñu ay ñoo xam ni ci média yi lañ ne, boo waxee rek dañuy capter. Waaw, Dakar Matin, Dakar Matin la Sonko jënd. Donc kon mbir yi ñun xam nañ ci lu bari. Lu tax ñu xam ci lu bari nag mooy ñi nga xam ni ñoom dañoo jàpp ne mën nañu diviser ak ñooñu, ñun ak ñooñu réeroowuñu. Loolu mooy problème bi, moo tax seen dara du réussir. Ñi ngi jéem lu ne, mais ñi war a xamante ñoom xamante nañ, joxante nañ cër, respectante nañ. Loolu moo ci neex. Muy Sonko, c'est quelqu'un qui me respecte, qui m'aime beaucoup, et vice versa, noonu la mel ci moom. Pape Alé sama grand la, fu ma ko nee salut mu woo ma, envoyé ma message, ñi waxtaan kaf ree, mu présenté ma ay njabootam, ma xam grand frère am, xam soxnaam, xam njabootam, xam doomam, xam ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñi ngi ci Pastef jege rëkk. Du ma toog journée te déggoowuñu, du ma toog journée te déggoowuñu, du ñu réeroo. Waaye Dakar Matin wax naa ko, du ñu réeroo. Donc man j'ai rien à me justifier, j'ai rien à justifier, j'ai rien à me cirer quoi. Léegi nag man benn problème moo ma jaaxal, nan la nit yi di waxee yow ba ay sénégalais di xaru ndax ay wax. Yàlla na ko Yàlla yërëm gone googu muy Matar Diagne, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Nan la le sénégalais mun a waxee ay wax yu tegul fenn ci ay sosaki fenn ak dajale? Nga bëgg nga war cee xaru. Je me demande lan nga war a wax Yàlla quoi, lan nga war a wax Yàlla.
Il faut être symbole de résilience et de résistance. Adduna dara jaru fi xaru. Waxuma la ay wax yi génne ci gémmiñ kese. Jarul daw, jarul arrière, jarul nëbbutu, jarul làqatu. Amul benn wax buy taqaate. Soyez des résistants. Xam leen ni fii ñi ngeen fi fekk indi wuñ leen fi. Donc ñi ngeen fi fekk waruñu leen fi jëlee. Ñi ngeen fi fekk indi wuñ leen fi, tàggoo leen leen. Kon ñi ngeen fi fekk amul benn pexe bu ñu war a mun a def ba jëlee leen fi. Rawatina nag di wax ba mu jaral la xaru. Donc il faut ngeen am mentalité bu dëgër. L'effort fait les forts. L'effort fait les forts. Il faut nga am benn mental d'acier. Taxaw jàmmaarloog ñoom. Bu sa tànk kanam fekk si tànk ginnaaw bi. Parce que ay nit kese lañ. Ancien spermatozoïde lañ, futur cadavre. Ba ngay ñëw tàgguwoo leen, te ba ngay dem doo leen tàggu. Kon warul dund ak ñoom dara li war a tax ngay dellu ginnaaw. Dara luy génnee ci gémmiñ doomu aadama waru ko pousser ci def ñaawteef, waxuma laa sax di xaru. Donc il faut que ngeen am man, kenn mënul nekk Sénégal am mental bu fort ba pare yenn wax yi sew yi di la fi jële. C'est catastrophique. Kenn mënul tere sénégalais wax. Bu Yàlla seetaanoon sax, Yàlla la ñuy critiquer ñoom. Parce que dëkk boo xam ne la, nu mu structuré woo socialement, nu mu structuré woo culturellement, dëkk wax la, wax lañu am. Lépp day wax. Abdoulaye Wade nee na Sénégal bu ñu noppee dañuy nelaw. Loolu dama ko jàppoon ci Abdoulaye Wade. Nee na sénégalais bu noppee day nelaw. Donc Yàlla moo ko mooñaalee wax. Mbedd mi boo taxawee def nii rek, dugg Sénégal, defal nii rek, noppi. Nga déglu bruit bi ni muy ñëwee, nit yi ni ñuy waxee, nu muy riiree comme junni nit. Parce que xëyuñu, gontuñu, lekkuñu, naanuñu. Wax rek la ñu am. Il faut les comprendre, wax rek la ñu am. Te ku woddoo làmmiñ boo noppee rafle. Xëyuñu, gontuñu, lekkuñu, naanuñu. Wax rek la ñu am. Amuñu leneen. Dëkk yi nga xam ne dañuy développé, nit yi di liggéey, déglu leen. Dégg ngeen fi bruit, parce que ñëpp liggéey nañ, wàcc sonn, toog seen kër yi. Nekkuma ci mbedd mi, taxawaalu ma ci mbedd mi, new ma di wax. Bu ma génnoon fii mënuma daj gis ñaari nit yu may waxtaanal. Kenn taluma. Ñëpp a ngi doog a wàcc sonn, tas, sangu ji, dem liggéey, wër seen njaboot wala lekk wala naan. Loolu amul Sénégal. Saa yoo génnee am na 50 nit yu taxaw yoo xam ne mun nga wax ak ñoom. Saa yoo génnee, kon culturellement, socialement, dëkk boo xam la wax mooy matière première bi. Wax mooy matière première bi. Donc warul mun a jaaxal doomu aadama ba muy dem di def safaan. Soyez fort. Mental waar. Mental waar. Mentalité de guerrier. Mentalité de combattant, de résilient. Ku ko amul Sénégal, di nga fi dee deegu ñaaw wala nga jeex tàkk. Nit warul sax di bàyyi xel la ñeneen ñi di wax. Yow da ngay focus ci sa bopp, gëm li ngay def, xam ni yow li ngay def lu dëggu la ci yow, et puis nga jàll dem sa yoon. Loolu rek moom mooy lu am solo. Nga ne boroom xam-xam daf ne s'ils font équipe pour liggéey contre moi, imagine à quel point je suis fort.
Maanaam bu ñuy dajaloo ne dañuy jàmmaarloo yow, c'est parce que da ngaa am doole. Boo amul doole, du ñu def lobby jàmmaarloo yow. Man tey Sénégal xam naa ne ku am doole laa. Bu ma dóoree, dëkk bi day yëngu. Moo tax dinañ dajale lu nekk pour jàmmaarloog man. Ñi naan noo dof la, ñi naan noo wérul, ñi naan noo pour canaliser seen xel, pour nalawal seen xel, nalawal pour maanaam pour dalal seen xel. Parce que danger la. Bu ma duloon danger, doo gis lii ni ñuy taxawee, tiit, com jaaxle, panique totale. Parce que bandi la. Parce que ñoom xam nañ ni man bandi la. Loolu moo tax mënuñu lekk, mënuñu naan, mënuñu nalaw. Ma causé leen problème. Parce que bu dee dof la, dof moom vraiment ku dof moom doo ci perte sa temps. Waaye dajale junni lobby, ku ne na daw leen ko, moytu leen ko, bu leen ko déglu, man nangam. Parce que waa ji il est dangereux. Booñ ko songee dee. Donc népp lu ñuy mën a def sañu njaboot yi pour garder leen, garder leen nu mu gën a gaaw, parce que kii moom boo leen ko songee yàqu ngeen. Donc s'ils font équipe pour liggéey contre toi, imagine à quel point tu es fort, très fort. La vraie force réside dans l'indifférence de toute forme de compétition. Liir dafa baax. Li may liir nii, man noonu laay dundee. Je suis indifférent. Li ma am jàkkaarloog moom mooy eagle vision, vision aigle. Ki ma jàmmaar lool, jàkkaarloo moom, kooku rek laa gis, gisuma keneen, damay gumba tëx. Donc la vraie force réside dans l'indifférence. Junni doomu adama dañuy taxaw du wax ci Mollah, yëngalu ma, safuma, du ma leen déglu, jàpp ma sax ni ñu ngi dund. Multiplié par zéro, xaw ma lu ñuy wax, dinañu wax ba àdduna tukki, du ma leen déglu. Loolu mooy sama force, mooy sama bopp laay déglu, sama instinct laay déglu, sama battement cœur laay déglu. Objectif bi mooy lii, lii ci lii laay dem. Donc ci l'indifférence boobu moo tax pour nga daane ma, c'est tout un problème. Parce que li may wax yow da nga koy déglu, mais li ngay tontu man du ma ko déglu. Kon maa lay dominer saa su ne, parce que du ma xam la lan ngay tontu. Donc la vraie force réside dans l'indifférence de toute forme de compétition. Là où l'esprit devient grand, foofu la esprit di taxawee. Foofu la esprit di taxawee. Donc waru leen faible ba ay nit am ay puissance ci seeni langue ba war leen mun di déstabiliser wala di leen dawloo wala di leen bàyyiloo ba ngeen di xaru. Loolu xawma lan ngay wax Yàlla. Benn borom xam-xam daf ne, Vegeta daf ne: qu'importe leur force et leur nombre, je ne renoncerai jamais. Qu'importe leur nombre et leur force, je renoncerai jamais. Mooy li nga xam ne le prophète sallallahu alayhi wa sallam won nañu ko. Ils étaient juste 313. Jàmmaarloo ko yéefar yi doon ay 2000, 3000, 4000. Ñoom ñoo leen mujj duma, daan leen, récupérer Makka ak Médine. Te bu ñuy tàmbalee, yéefar yi fa ëppoon. Tey Makka ak Médine, dem leen fa, drapeau islam bay flotté. Et pourtant ils étaient juste 313 bu ñuy départ. Ñaata lañ ci rey? Ñaata lañ ci xotti seen xol yi génn yëy? Ñaata nangam? Ñu gëm ko, nekk ci, nekk ci ba ñooñu yëy ay xolu Hamza ak nangam, ñëpp a ñëw, ñëpp a ñëw. Donc loolu rek signe de résilience la, signe de gëm lu ngay def la, nekk ci bool faale dara. Je suis désolé, mais gone gi nga xam ni dafa xaru, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaye daal, soyez fort, gëm leen li ngeen nekk, bu leen ci kenn génne, bu leen ci kenn dindi. Même boo leen ciy wéet yéen kese, gëm leen ko, jàpp leen ni dëgg mënul bari ay àndandoo. Personne n'est plus détesté que celui qui dit la vérité. Plus ñu lay détesté, plus jàppal ni yaa ngi ci dëgg, parce que yaa ngi leen di wax Li ñuy bañ a dégg. Moi, je préfère être détesté et dire la vérité que de mentir aux gens pour plaire. Loolu laa mus a gëm, loolu laa mus a gëm. Léegi nag man dama nekk nit boo xam ni dama nekk porte drapeau Sénégal. Dama leen koy wax quoi, il faut demander waa APR yi nga xam ne bu ñuy waxante suñu biir dëgg dañ koy dagg dem yóbbu. Am na ñaata nitu APR ñoo ma contacter pour jéem a wax ak man, jàpp ni li may wax nii comme arrangé na leen jamono ji, ñi ngi koy dagg di ci xeex parce que amuñu argument. Dañuy fekk ab kër nit yi di jubbanti, ñu for foofu comme yëfu seytaane dem yóbbu takk di ko xeexee. Xam nga nu mu mel? APR amuñu argument, amuñu dara, fépp la ñu fàtt ci ñoom. Bu ñu yeewoo dañuy ñëw dugg ci kër ga, combattant yi ubbi seen nopp di déglu seen xuloo yi. Non non non, waroo jël sama serviette, non non, saabu bi nangam, lu tax nga borosoo sama boros, ñu daw génn. Loolu la ñuy génn dem yóbbu ci parce que amuñu benn argument, fépp la ñu fàtt, yàqule nañ yaxet, amuñu ci lu ñu jàpp. Boo seetloo chaque jour bu ñu yeewoo ñun lu ñuy wax suñu biir ak ni ñuy orienté wala ni ñuy jubbantente, loolu la ñuy jël dem xeexe ko. Ba ci am ba ci fii nga xam ne moom mooy assemblée. Boo dégloo tey Kirikou waxu Pape Sané la jël, ba ñuy wax waxu 120 millions ya, Kirikou suñu wax la jël. Waa APR yi ci réseaux sociaux yi ñu ngi dagg suñuy wax lu ñuy wax di ko dem yóbbu di ko xeexee parce que amuñu benn argument. Dañuy yeew di def yëfu seytaane di déglu ñun lu ñuy wax suñu biir dem yool ko dem kole ko fële parce que amuñu benn argument, amuñu benn argument, zéro. Réer nañ, jombi nañ, jaxle nañ te mënuñu gëm ni pare nañ. Ba yowmal xiyam duñ fi toogaat, ba yowmal xiyam duñ fi toogaat, comme nu ko AP PDS ba yowmal xiyam du fi toogaat, yàgg naa ko wax. Kon ba yowmal xiyam duñ fi toogaat. Kon li ñuy wax nii footu biir la, lu ñuy ñoom ñuy jël di dagg di yóbbu di ko xeexe, di ko xeexe, mais ndam duñ ko ci am. Léegi nag ñu ci bëri ci waa APR dañ may jéem a woo, mais pour vous dire man xeex bi conviction laa ko defee, wutuma nit sur le Saint Coran. Ñoom ñëpp dañ may jéem a woo, musuma cee jël nit. Ñi ngi may dégg, musuma cee jël nit. Te ñi ngi ma tàmbalee woo ci moment bi, ci combat bi nga xam ne maa ngi jubbanti yu may jubbanti. Mais ñi ma dul woon jël démb du tey laa leen di jël. Am na benn waay, foog naa mbër la woon, xaw ma lan, bu ne APR, gis naa mu bind ma, woote ma ba sonn, jëluma ko parce que du ma ko may opportunité bu mu wax na mais li nga def baax na, non naay ñii moom nangam, du ma ko may, du ma ko may parce que bu doon ci pexem kese ñun dañ fi dul toog sax. Kooku il n'a pas de leçon à me donner parce que bu doon pexem sotti na ñun dañ fi dul toog. Kon ñoom ñoo fi ne ba léegi di ndaataa ndal ak gumbe, mais du ma ko may, du ma ko may loolu. Ba mu bindee gis naa appel manqué, bind nangam man la nangam jël ma nangam, ba suñ jonn yàlla tey jëluma ko. Ma ne tak gis appel Californie, xaw ma numéro bi, Californie appel manqué, insisté man la Californie nangam nangam. Ma bàyyi ba 2 heures du matin, ma ne ko woy bind, alors ça va, na nga def, waaw man la, non dama bëggoon ñu def ay émission nangam. Ma ne ko non nekkuma fi nangam nangam ba nii, c'est fini. Et pourtant bu doon nit laay wut, ñooñu laay jël def leen ay arme naa damay xeex, mais dama leen di woon ni gars yi ànduma ak yéen de, non ànduma ak yéen de, yéen waa APR yi man maa leen xeex ba jëlee leen fi, nu ma leen fi jëlee woon démb laa fi nekkaatee ba tey. Du ma seen gaayen, gaayenoo wu ma ak yéen. Vous êtes des ennemis de la République, vous avez tué nos fils. Heure bii ci kaso bi la leen waroon fekk, heure bii waruñu leen woon bàyyi bu amoon reddition des comptes jamono jii nii nii nii, yéen waru leen libre.
Donc comme waxuma ak yéen démb ak bërki démb, du tey laay wax ak yéen. C'est ça. Ñu ci bari ci ñoom, ñu ci bari ci ñoom ñoo xam ne dama leen xamoon, muy Ardo Ñing, laaj ko ñaata, depuis combien de temps mi ngi may woo jëluma. Depuis combien de temps? Pourtant xam naa ko avant. Depuis combien de temps jëluma? Maa ngi gis appel yi ñoom ñëpp nag. Man je suis sincère et sérieux, lu ma wax nëbbu ma ci, parce que position bu mu taxawee, man waruma nekk porte bu mu war a duggee pour am ñu muy manquer respect. Kon donc démb na ma meloon ci moom laay melaat ci moom, parce que bu fekkee ni dara dafa xew rek ñu bëgg ma récupérer nangam nangam, non, ku ma ci jël kenn, kenn laa ci dul jël. Jaruma sax conseiller ci côté boobu. Je suis un homme de principe. Sama principe dafa wow wow wow. Même sama famille, pour jubóog ñoom, c'est tout un problème, mon frère. Bu ma ñëwee Sénégal, bu ma toogee sama gàlle, bu ñuy wax ay yenn wax, man du ma bokk ma ci seeni waxtaan. Pourtant sama biir kër du ma bokk ak ñoom waxtaan. Ba may tëju sama néeg H24, parce que mindset yi tolloowul. Paa bi day toog, mère bi, gars yi toog ci buntu kër gi di waxtaan, doo ma fa fekk mukk. Dañuy ñëw sax ne ma: "Waa mais moo laa yow doo doon toog ci nit yi." Sama papa: "Yow doo ñëw toog ci nit yi." Ma: "Non, non, baax na", parce que nekk bokkuma ak ñoom mindset. Foofu laay toog di galérer, di galérer ci seen waxtaan yi, parce que du ay waxtaan yoo xam ni du ma jël, du yokk sama xel ma, du ma jëmale fenn. Ay waxtaanu bas étage la, ay waxtaan kii jaar na fii, kee nuyu na kee, yow jaayee kee glace, kee nangam nangam. New ma ci monde boobu. Je préfère tëju sama néeg H24 di déglu samay sound. Bu añ jotee ñu ne ma: "Kan koŋ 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 koŋ, kaa añ." Ma génn, añ laay seq ak ñoom, ma duggaat. Koŋ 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 koŋ, kaay reer, ma ñëw reer, duggaat. Parce que idéologie bokkul. Mënu ma fa toog di souffrir, mënu ma fa toog di leen déglu ñu may souffrir loo. Donc man nitu principe laa, nitu idéologie laa bu dëgër. Mooy feeñ ci rab bi, mooy feeñ feneen ak feneen. Du tey laay changé, du tey laay changé. Donc ñi ma xeexoon démb ak bërki démb, ma daj lu ne, du tey laay gaañ noog ñoom, du tey, c'est pas possible. Ñu ci bari ci ñoom dañ may woo. Xoolal ndeysaan, xoolal, déglu ma ko sax. Kii Ardo la. Regarde les appels yu may def. Pourtant moom la. Ardo ngi nii, sama boy la. Appel manqué yaa ngi nii. Je pas xool message am la, xaw lu mu wax na.
Voilà, man la Ardo. Voilà, xanaa grand bi dafa mere rakk ji. Voilà, mu dama la woo ba jot la. Maa ngi lay ziar bu baax, frère, maa ngi lay ziar bu baax, di la félicité, di kontaan si yow bu baax a baax. Vraiment bég naa si yow trop. Yow moom tu es un vrai, un vrai. Waaw, kontaan naa trop, grand, et fierté ah.
Musuma ko jël, et pourtant sama boy la. Mais chemin dañu croisé, mu am lu ma gëm nekk ci xeexam. Donc bugguma doon porte bu war a mën a jaaree pour wax ñële, wala porte boo xam ne après tey dina mën a gis ni man arrangé naa ko tey, te loolu mun na bañ a wéy suba suba, mun naa ko bañ a arrangé. Donc tu vois, kon te pourtant ma def kali, xaw ma lu mu bind kali wala dara, ma won la, ma envoyé des messages pour def émission, je l'ai pas répondu. Kaliphone Sall mi ngi nii. Ça c'est appel manqué Kaliphone, non? Kaliphone Sall aw mon numéro. Salam bro, c'est Kaliphone, message.
Eh le frère, maa ngi ziar, naka mu bàyyi ci jàmm. Gis nga de, maa ngi live depuis démb si guddi ba léegi. Maa ngi nii, les 6h20, 22h laa commencé. Il y avait 30 000 personnes là, il y a 11 000.
Li kañ la?
Temps yi dama dégg seen coow léegi yooyu ak seen vidéo yi ma koy yónnee, ma ne woon dama la bëggoon invité woon live. Oui, mais bu dee bëgg nga ngoon maa bi ma invité la, ñu wax si Sénégal, xam nga, ainsi de suite quoi. Xam nga damay gis sa yenn vidéo yi Facebook, mais xam nga comme Facebook bi bëreetul visibilité, tandis que bu ñu defee live TikTok, y aura 10 000, 15 000 personnes ñëw toog. Après waa YouTube def ko direct.
Xam nga lii idée yi bokkul. Moom il te parle ay nit 10 000, 15 000, 30 000, 50 000. Ma nekkuma ci, xam nga état d'esprit bokkul. Ma warumay nit, waruma 10 000, 15 000, 30 000, parce que lekkuma ci, du sama liggéey, xëyewuma ko, ñaanuma ci lekk un franc. Te bu internet nekkee internet ba léegi, musuma ci lekk un franc. Donc je le dis: "Ah ok, macha Allah, loolu moo am na solo, mais demain damay voyager."
Mu ne ma amul problème. Après ñëwaat na. Grand, waaye bugg naa ñu def nangam nangam. Gis nga, salut frère, lii c'est le 3 février. Mais gis naa ko, j'ai pas répondu. Am naa fulla bu day ni kenn du ma escalier. Am naa fulla bu day ni bu am principe ci sama combat boo xam ni ngelaw yóbbuwuma. Ngelaw yóbbuwuma. Amul benn discussion, amul benn discussion, amu fi. Merci, merci frère laa ko wax. Dama voyagé. God bless. Mu ñëwaat bindaat, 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 tontuwuma. Parce que ay nit ak ay live ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi fii, ñoo xam ne awma leen woon. Xëy na ñu ngi dagg ay affaire la arrangé, ñu foog ni man seen benn soldat laa war a doon. Mais ça passe pas, je prends pas, je réponds pas. Ku ma fekkoon tey ma yeewu yow nekk ci seeni live yooyu, ñoo ñuy def noonu, dajaloo mat fa kat, ku nekk di wax ci jabaru kii, gelu kii, nangam nangam. Man new ma ci état d'esprit yooyu, new ma ci monde boobu. Wala dugg ay TikTok, nekkuma ci monde boobu. Bu doon xeexu wut ay nit wala ay nangam, da ngay dem rek jàppante nga ak ñetti fii nga dem fee. Man wutuma succès, wutuma daraay àdduna. Waaw, daraay àdduna. Wutuma vue, wutuma like, wutuma j'aime, wut ba Yàlla rek a ma ñor nag. Nu may gis ni Yàlla kese ma ñor, Yàlla kese, namuma dara. Mais doomu aadama dafa baax reconnaissance. Man waxuma man, soyez reconnaissant par rapport ak ñi combattre. Man waxuma man nag, bokkuma ci, man garaawul. Man moom kenn mënuma manipuler, man Yàlla rek laa wóolu. Moo may gis nga nu may mayee nii, damay dund, namuma dara. Bu dee tey dañuy yëkkati loxo ñu Yàlla gën a barkeel Sénégal, fii ci Canada, dinaa dem ci buñ ne ñëw leen tey Canada digg Montréal, ñu gën a Yàlla gën a barkeel Sénégalais Yàlla gën a barkeel yi nekk Montréal, barke alxuraan kenn du ma fa jiitu. Fajar laay ñëw ne nii sama loxo, ñu ne ah moo laa loo am, man leen namuma dara, lépp la ma Yàlla may, namuma tus. Saa yu ma bëggee lekk daf ma koy jox, naan daf ma koy jox, kër gi daf ma koy fayal, lépp, maanaam namuma dara. Donc ku xeebul sa nguur, ku xeebul sa nguur doon buur. Man dama gëm ni Yàlla amul koo xam ni may na ko lu ëpp li may may te ngay sénégalais. Moo tax bokk naa ñi njëkk a jiitu yëkkati loxo ne maa ngi sant Yàlla, alhamdulilah, fu ma toll amul lu ma namm ci àdduna. Kon ki ma nekkaloon wéet ak moom mu may taxaw ba jamono jii, kooku laay jiital te dara munul tax ma effacer Yàlla ndax ay nit. Kenn, Yàlla kese. Nangu naa wéetoog moom ndax xam naa ni du wor, xam naa ni ku reconnaissant la, xam naa ni ku jub la, xam naa ni lépp lu doomu aadama di qualité ak yow suñu borom am na ko ba toog. Loolu laa gëm man. Donc man kenn ñoruma ko dul suñu borom subhanahu wa taala, moom azza wa jal, yaa rahman yaa rahim yaa malikal mulk, kooku rek a fi ne. Te bés bu moo ko bàyyee ndax wutum nit wala wutum alal, barke alxuraan mu bàyyi ma. Wutum nit ndax wutum alal, barke alxuraan mu bàyyi ma. Lépp la may woon moom, lépp. Boo jógoon sax di ma jéem a mystique daf ma koy woon. Boo jógoon sax di ma jéem a mystique daf ma koy woon ci gént, ndax nu ma bëggee fu ma teg. Ñaanuma Yàlla waroog moom, ñaanuma suñu ba, Yàlla na ma Yàlla bëgg, Yàlla na ma Yàlla bëgg, Yàlla na ma Yàlla boole ci boppam, Yàlla na ma Yàlla boole ci ñi mu gën a fonk, sàmmal ma boppam kese. Lu si des je gère. Mais soyez reconnaissant. Nit yi ànd ak yéen xeex, chaque jour ngeen saaga leen pour lan? Même waa Pastef yi si boppam dañuy wax ne mais am na ñu réew ñu bokk ci ñun, ñu réew ñoo xam ne dañuy jàpp gars yi di saaga gars yi rek. Buñ ne Pape Sané ñu sosal ko, fenal ko, mais loolu waa APR lañ ko doon sikkee. Mais kañ la xaj bu rage boobu bu APR ba matt waa yenn Pastefiens yi? Réew arrogant, bu certiku, sans argument, beew, ku wax ñu saaga la ndey, menacé la ci ay fen, sosal la, taqal la. Mais ñun loolu lañ dund ak waa APR. Mais nu mu demee nii?
Xanaa waa APR yi ñoo summi seen yére ñëw jaxasoog ñun. Ba ku wax lu àndul rek ñu toog di la saagaaka, di sos, di fen. Je parle pas de moi, moi je m'en fous, je m'en fous, j'écrase tout ce qui est devant moi. Donc man bokkuma ci. Bu Pape Sané waxee, ñenn ñu jaay ko reewande. Bu keneen waxee, ñu ñëw jaay ko reewande. Même waa Pastef dañoo jaxle na, mais yan ñan nit ñoo dañu rax. Ñoom seen bopp dañuy toog naa, mais dañu rax, dañu rax, parce que ñoom waa Pastef mais formé wuñ lu mel nii quoi ci mbalit mi. Fan la mbalit mi jógee? Ñii nga xam ni reconnaissant wuñ, ku jóg ñu saaga la, wax lu ñaaw, fenal la, sosal la, mais ñi fuñ jógee? Man jaaxaluma. Je sais que c'est des Sénégalais, yàgg naa ko wax. Man nee naa lépp lu jóge ci Sénégalais dara jaaxaluma ci. Dañ cee sax woy bu la dara yéem, fii la bët yem Sénégal. Waaw, faaya faaya mooy murder murder, kill la kill la, lépp dil la dil la, wax ba yay la, kaf ba rey la. Bu la dara yéem, fii la bët yem. Xanaa ñun ñi ko rab kay, man kenn gënu ma xam sénégalais. Man amul sénégalais buy dox bu ma jaaxal. Gis nga nu ma téye vidéo bi laa téye sénégalais yi, dara jaaxaluma ci ñoom. Bu nit yi di jàng Japon di Mexique ay l'Égypte antique, ñoom laa teg def leen cobaye, sànni sénégalais bi rek jàkkaarloog moom, sottil ko ay dugub ak ay mboq ak ay gerte di ko jàng. Moo tax dama ko maîtriser, dama ko maîtriser. Dara jaaxaluma ci moom, dara dara dara. Xam naa fu ma koy cuqee, fu ma koy laalee, fu ma koy yëngalee, fu comme jouer laa koy def, comme jouer, comme jouer. Dara jaaxaluma ci moom. Donc amul luy génnee ci Sénégalais lu ma jommal dara. Damay def li may def di ko ci teg rek, sonn bàyyi, jéem jéem ba kese. Mais ñi ñuy traumatiser, ñii saaga ak ñu ñooñu di daw di ñëw ci man, moo laa lii, moo laa lii, ñooñoo ma jaaxal. Parce que man dafa bëri man. Mais mon frère, quand je te dis que c'est des centaines de milliers de Sénégalais qui m'appellent, mais tu vas te dire c'est pas possible, c'est pas possible. Lii benn la ci samay WhatsApp. Xoolal doomu aadama yi. Est-ce que lii mun naa ko? Chaque jour ma wane ko. Est-ce que lii mun naa ko? Xoolal lii yëpp tey la, tey, aujourd'hui, aujourd'hui. Est-ce que lii mun naa ko tontu gars yi? Est-ce que lii mun naa ko tontu man? Est-ce que sax li may liñ ma nit di woo, bëgg a woo ci àdduna, woo nañ ko Sonko wala Diomaye? Xoolal lii. Mais pour ma jël, c'est tout un problème. Kii bu ma ko jëlee dee. Chaque jour, c'est plus de 100 personnes, 150 personnes qui m'appellent chaque jour, chaque jour. Xoolal, du jeex mukk mukk ba 100 000 ans, du jeex mukk. Façon nit bu nekk nag. Bii boobu benn téléphone bii moom tam am na WhatsApp. Foo génnee WhatsApp nag dinañ ko lijjanti. Pareil bii, pareil, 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 pareil. Bii pareil, bi ma yor nii pareil. Loolu lijjanti ñu loqati ko. Bokkul ak nag WhatsApp yeeg Facebook yeeg ñi lay woo, jéem la woo Messenger, ñi jéem la woo feneen ak feneen ak feneen ak feneen. Ku nekk bëgg na la jot. Dama am problème bii moo laa nangam. Donc man sénégalais laay xeexal. Moo tax amul lenn lu may inventé. Damay toog nii rek, sénégalais woo ma, moo laa yëngali, moo laa yëngalaa, moo laa lii, moo laa laa, ñoo may yónnee affaire yi. Ba pare damay liggéey, aw ma jot, sama bopp bi fees. Foo ubbi appel la, foo ubbi message la, foo ubbi keng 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 keng, mel ni man rek a nekk Sénégal. Ñu ci bëri dañ may raw parce que munu ma leen. Waaye damay toog des fois bëgg a yuuxu ne même lan la ñii, lan laa leen yoreel, lan la lu xew, lan lañ ma dénk lu ma yëgul, wala ban salaire, seen salaire laa lekk. C'est incroyable. Tout le monde appelle, tout le monde keng keng keng, portable naan keng keng. Des fois damay fay yépp dem tëdd pour mun a nelaw. Donc lépp lu ma fi wax Ay naqaru ay nit la yoo xam ne gën naa leen ràññee sax ci Pastef, gën naa leen ràññee ci Pastef, ma xam ne ñii ñu xeex combat bi lañ. Ñoo gis ay injustice wala lu mun a yàq projet bi, loo xam ne bu yàggee mun na fa yàq lu bari, ñu ñëw jox ma affaire yi. Bu ñu ma joxee ma liir xool nangam nangam, waaw maa ngi lay revenir, dem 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 laaj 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 li ma war a laaj, après ñëw point. Donc musuñu yàq projet bi parce que projet bi du ay nit, nit yi ñoo koy incarné, mais projet bi du ay nit. Man bu ma commencé wax ba léegi ñaata semaine la def bi mooy deuxième semaine. Ay nit laay jubbanti, mais projet bi ba léegi mi ngi fi. Ay nit laay jubbanti bu ñu jaarul yoon, ay nit rek laay jubbanti bu ñu jaarul yoon, mais man laaluma projet bi. Ay nit yu nekk ci projet bi yuy des fois du jaar yoon, ma jaarale yoon romb, defuma leen ni noonu. Bu ma waree wax Abbas, wax naa Abbas, pare ca. Leneen ñëw ma wax keneen ak yooyu, pare ca. Birame Souleye di sama best guy, best bro, mais bu ñu ñëwee mu am nu muy waxee, wax naa lu ma wax, pare naa ca, ñëwaatuma. Donc kooku da ngay xam ni kii amul benn inti ñi day corriger les fautes, les défauts. Démb laa mujj ci Aliou Sall, pare naa ca, wax naa ko li ma ko war a wax, pare naa ca. Donc on corrige, ce ne sont pas nos ennemis, on est avec eux, ànd ak ñoom ci dëgg. Bu jaar yoon ñu orienté leen. Ñëpp mënuñu bokk nag di orienté waate, mais ñun on a décidé bokk ci projet bi, lu ñu gis lu jaar yoon ñu orienté, avancé. C'est pas nos ennemis, c'est nos frères, c'est nos frères d'armes. Musuñu jóg pour yàq ci kenn. Lañ doon xeexe yëpp sànni nañ ko, opération rëbb dëmm sànni nañ ko yëpp ñu sànni. Bu jaar yoon ñu jubbanti, après avancé. Donc c'est pas nos ennemis et c'est des amis même, c'est des amis, c'est des amis. Et on est dans ce projet là loo xam ne mënuñu waxuñu ko fenn, te ñu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo, te dinaa leen gën a woon le projet que Lamine Niass nekk di def nii. Lamine Niass dinaa ci gën a ñëw parce que ñi ngi ci liggéey bu am solo di waajal affaire yu rëy. Mais est-ce que xam ngeen ni projet boobu maa ngi ci ñu koy piloté laa bokk. Vidéo yi ngeen gis Lamine Niass di def di sensibiliser Sénégalais yi ci projet Pastef horizon 2050 bi, est-ce que xam ngeen ni maa ngi ci? Mais dama laaj Lamine Niass chaque jour que je fais dañuy déggoo ci loolu, vidéo et tout, sans l'aide de personne. Ñuy jóg di daanu, di jóg di waxtaan, créer suñu groupe. Am nañ sax groupe, benn groupe laa bokk te groupe boobu la. Et pourtant liggéey yu rëy la nekk di def, liggéey yu nganda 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 la nekk di def moom Lamine Niass. Et pourtant maa ngi ci. Mais kuy xeex projet kay xanaa doo dem ci foo xam ne dañuy promouvoir, dañoo ubbi pour promouvoir projet, nga dem fa di xeexi projet. Nañ waxante dëgg gaay yi. Tey laa leen ko wax, mais musuma ko wax te dinaa ci gën a ñëw. Loolu buñ koy initier di ko teg, j'étais là. Ñetti nit la, man la, Lamine ak kenn koo xam ni après dinaa ci gën a ñëw, ñoo ko initier. Dem di jëli ñeneen, di jëli ñeneen, di jëli ñeneen, ba tey projet bi rëy, dem di gis ay autorité, waxtaan ak ñoom, bind nañ ko tout ba ñi ngi nekk di ko tourner. Waaw, xanaa ku doo xeex projet, doo xeex projet ba pare lii gën a promouvoir projet ba nga nekk ci biir di ko piloter, mais loolu amul fenn. Mais mënuñu nekk ci xeex bi pare di ko def ba pare di ci boole di ko di raconter nit yi lan la ñuy def ci ba. Non, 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 bu boobaa dañuy yàq suñu liggéey, te ñun jóguñu pour loolu. Lu ñuy def don de soi la, don de soi pour la patrie. Donc lu ñuy liggéey duñ ko liggéey ba pare ay wax tax ñu ñëw bëgg leen wan ni non, ñun ay pas, ñun ay ci projet bi lañ bokk, dañuy défendre projet bi, ñoo def lii, ñoo def laa. Non, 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 lépp lu may def dama koy def calmement, coolement, di ko liggéey professionnellement. Te nee naa leen dinaa leen indi teaser bi lu ñuy préparer ngeen xam. Amul kenn koo xam ne yaa ngi abattre benn travail bu gën a colossal, exceptionnel bu Lamine Niass di def jamono jii ci promouvoir le projet, amul.
Te waxul kenn li ñuy daj ay jóg ak daanu geeg taqale geeg nu ñuy ñu ciy financé ak lañ ne nangam ak nang, mais gisuñu sax ñu bëri ñu taxaw loolu, gisuñu ko. Mais loolu dinañ ci gën a ñëw, dinañ ci gën a ñëw. De toute façon, fépp foo xam ni dinaa fa taxawoo projet bi pour mu sotti, panafricain et patriote, projet bi est souverain, dinaa ci taxaw. Bu dee lu ñuy def ci suuf la, ñuy def ci kaw la, bu dee lu ñuy orienté la, lu ñuy jubbanti la, bu lu ñuy war a wax dëgg la, dinaa ci taxawee ni ma war a taxawee. Waaye daal li ma leen di wax mooy rester fort, digne. Même boo leen wéetee benn sax ci dëgg moo gën ànd ak fukk foo. Soyez digne, très digne. Bu leen daw, bu leen daay, da leen dox ci dëgg. Nga xam ni ba jusqu'à l'extinction du soleil, loolu dafa neex de. Le Sonko ne man de ba àdduna day tukki doo leen ma génneel benn dërëm de corruption, benn dërëm bu ma sàcc. Pourtant li Sonko di wax chaque jour dama koy wax, j'ai défié 18 millions de Sénégalais ne képp ku am benn preuve bu gën a ndaw ne man dañ maa corrompre wala dañ maa jox pour ma wax même phrase sax, bu ko génnee phrase, ma bàyyi lépp, dindi lépp, daw. Nit gënuma jub Sénégal laa la wax, nit ëpp ma conviction Sénégal, nit ëpp may principe Sénégal, nit gënuma dox ci dëgg Sénégal. Moo tax fu mu tëdd sama ginnaaw bandang amul lu ma ragal. Benn nit ñimewuma di ma woo sax naan ay kaay ma jox la lii nga def lii. Bu may dee ngor laay deyee, bu may dund ngor laay deyee, wéet gore wéetalu ko gore des ak suñu borom. Moo tax je suis là, sant Yàlla. Wax ji lu muy bëri yëpp, adduna ba adduna Yàlla di lem suuf sem sii, di lem asamaanam sii, nit du la génneel ni man corrompe naa moo la. Et je défie 18 millions et j'ai toujours défié 18 millions de Sénégalais. Daraay àdduna ñoruma, daraay àdduna. Yàlla tegu fi lenn lu guux samay bët, te lépp la may may nag, lépp lépp la may may. Moo tax tiituma dara, ragaluma dara. Dama ne vive la reddition des comptes. Farba Ngom doit répondre à la justice. C'est un délinquant foncier et financier. Et tous ceux qui suivent doivent répondre à la justice. Ces criminels fonciers, financiers, ces criminels de sang doivent répondre à la justice. Tahirou Seydou Sarr doit répondre à la justice sénégalaise. Ak képp ku rey xale, ak képp ku ñu tiire, ak képp ku ñu subir loo injustice, le peuple sénégalais, képp ku leen ko teg doivent répondre à la justice sénégalaise au nom de la vérité et de la justice. Te dinañ wuyu ñoom ñëpp, incha Allah. Vive la reddition des comptes. Balaa ngaa mun a jubale, da ngay atte ba pare. Ci biir atte bi ci ngay mun a jubalee. Dafa am Sénégalais yi subir injustice énormissime ba léegi dese ay traces, dese ay cicatrices, ñii ci xol, ñii ci xëtër, ñii ci seen xel, ñii ci seen yaram. Donc il faut qu'il y ait justice avant ñoo wax waxu pardon wala union wala dajaloo. Il faut qu'il y ait justice déjà. Donc on demande au gouvernement sénégalais d'organiser la reddition des comptes ba pare atte criminels yi. Vraiment loolu la Sénégalais yépp di xaar. Donc nuñ ci gën a gaawee rek arrangé nañu. Donc Farba Ngom doit répondre, c'est des délinquants fonciers, financiers et fiscaux. Et ils doivent répondre à la justice sénégalaise. Sénégal dëkk bi metti na, dërëm doxul, sàcc nañ alal ga. Sonko ak Diomaye ñëw nañ, ñu tëj ko, ñoom ñëpp a ko denc, toog ci kaw coffre-fort milliards yi def tekk. Moo tax réew mi dara doxul, kenn mënu ko jox Sonko ak Diomaye. Ñoo sàcc alal ga këpp kees ga.
Dajji condamné ba. Un franc bàyyiwuñ ko fa. Sénégalais di souffrir parce que loolu lañ doon xaar. Nañ jël lépp, nañ sàcc lépp. Kër gi dara du fi des. Bu ñu ñëwee di mar mur yi, di mar peinture ba, di yëy seen bopp wala ñuy reyante seen biir. Looloo ne woon seen yéene, moo tax ñu këpp kees ga yëpp yëpp yëpp, dajji condamné ba dem seen yoon. Sénégalais bu ñu souffrir, ñoom jàpp nañu bu ñu sénégalais souffrir dinañ mujjee fipp ci kaw ñoom Sonko ak i Jomaay. Léegi ñoom seeni pexe ak seen yéene sotti, mais du noonu lay demee. Il faut ñu xamal leen ni ñii sàcc alal gi la ñu war a jàpp, futti leen ba ñu set. Un franc symbolique bu ñu jël wala centime ñu gàllu ko. Opération goqi national moo fi war a am. Ñi sàcc delloo alal gi, parce que dañoo sàcc tee alal gi. Mbir mi yeex moo tax ñoom ñu am benn virulence verbale, di mujj di yeewu, di saaga nit yi, di menacer nit yi, di tam nit yi dëmm lépp, parce que mbir yee yeex. Mais bu gaawoon, russe bi gaaw, kon heure bi ñoom ñëpp waxatuñ ko. Mais kaso yaa ngi nii vide, bandi yëpp a ngi taxawal, délinquant financier yi, foncier yi, fiscaux yi, ñëpp a ngi woon daal. Kaso baa ngi vide. Ay sàcckatu xara fa nekk, sàcckatu bëy, sàcckatu mbaam, ay sàcckatu télé, sàcckatu antenne TV5, loolu nekk ci kaso bi. Ñi sàcc mili mili milliards yi ñi ngi dox seeni soxla, yor ay voiture climatisée, et cetera, et cetera, à presque un an. Mais ngir Yàlla, vive la reddition des comptes, lillahi wa rasuli. Loolu rek mun naa dalal xelu sénégalais yi, mun naa dalal seen xel ak seen xol. Justice bu amee, seen xol yi mu xiif xiif xiif, justice bi mun na leen dalal. Mais nekk justice amagul, reddition des comptes déclenché wuñ ko, ñi rey ba léegi atte amagul, dindeeguñu li nga xam ne mooy loi amnistie bi, wala ñuy xool nuñ ko defaree ba topp criminels yi, reykatu nit yi. Donc loolu rek mun na dalal xel yi. Ñii di daw, waxoon naa loolu moom, waxoon naa ko depuis début ba, parce que gars yi dañoo jël mbir yi à la légère. Boo seetloo Mamour Diallo ba mu génnee fii, wax naa leen ko ca jamono ju mu génnee. Mame Mbaye Niang pareil. Mamour Diallo ngi fii Maroc gi am na ay doomam yi nekk fii, def fi ñëw, mais mi ngi Maroc. Mame Mbaye Niang mi ngi Maroc, ñoom ñaar ñëpp a ngi Maroc. Mais ñoom ni ñu jàppee woon affaire yi moo tax dañ ko yombaloon. Da ngay gis benn ministre bu ñëw, waaw waaw, telle personne sàcc na milliard, bon ñu kii dégg naa sax daw na, foo di ko fooyee quoi, dégg naa sax daw na, mi ngi Dubaï quoi, dafa daw. Mais c'est pas du sérieux ça. Nga ne criminel bi daw na, nga ne ki taal dëkk bi daw na, nga ne ki rey xale yi daw na, nga koy waxee nii à la légère, comme si rien n'était. Moo tax jamono jooju dama génn def live ne leen arrêté leen, c'est pas de la rigolade, du ay blague, c'est des criminels. Waru leen mën a bàyyi ba ñuy daw. Mame Mbaye Niang fii la jaaree ak passeport am daw, te Sonko ak Diomaye bàyyi fi Sonko ak Diomaye ñuy falu. Mamour Diallo nii la leen rombee daw. Ak ñeneen ñu ñuy wax, ñoom ñuy wax chaque journée dañoo daw. Kon kay ñoom ñoo leen bàyyi ñuy daw. C'est pas normal. Matin, midi, soir di jaxase xeet yi. Non mais c'est incroyable. Man dama toog ma ne mais Sénégal non Pastef nag Am na lépp sauf ay vrai soldat, sauf ay bandi. Mais moo tax mais ñoom ñëpp léegi ay journaliste lañ. Xale yëpp yu doon taxawaalu doon wax ay waxu Adji Sarr ak yooyu, ñoom ñëpp a ngi ci plateau yi di fa la ñuy yeewoo léegi. Saa yu ñu xëyee toog di fen, di sos, di yàq, di wax seen tur. Ku ci yeewu yaa ngi ci, da ngay dem ci benn télé toog. Léegi dañuy dem ba doon ay journaliste ñoom ñëpp. Da ngay ubbi télé ba fekk fa Ahmed Ndoye, nga ubbi télé bi fekk fi boy tailleur bu jógee Mbàkke bi, nga xam apprenti tailleur la, ñëw Dakar toog affaire Adji Sarr indi ba tey ji moom boo ubbee benn site ma nga fa, nga ubbi bee télé fekk, nga ubbi bee télé fekk leen fa, ñoom ñoo jël télé yi mel ni léegi ay animateur wala ay chroniqueur. Lu am ñu ñëw toog chronique ko, saaga, wax fen, sos kese, réew mi ne salaw. Amuñu avion, amuñu sax oto, dañuy dox di dugg ci ay njaganjaay, di dugg ci car rapide, di dugg ci ay clando, di dem ci télé yi di wax, di ñibbiwaat seen kër yi te dara amul. Mais loolu yéen la ñuy laaj, yéen la ñuy laaj. Problème bi yéen la, parce que nan la nit mun a toogee ay booy di dugg di dox wala di dugg car rapide, di dugg njaganjaay, di dugg ànd wàcc foofu, dugg def ay émission saaga ba mu tooy, wax lu leen neex, génnaat dox ne mu arrêté, dugg kalando wala njaganjaay wala taxi ñibbiwaat, te di ko def tous les jours. C'est parce que y a problème. Donc gars yi di ko tëjee liggéey bu mucc ayib bi nga xam ni mon ami et frère Khoureychi Thiam def na ko. Tey la doon def passation de service mu ñëpp xam nañ nag Khoureychi Thiam leen. Am na jamono joo xam ni Macky Sall ñëpp la teg choc, ñëpp la noppiloo, ñëpp la dawloo, jël ñii tëj, ñii mu yàqate, ñii mu rey. Jamono jooju la Khoureychi jël avion am ñëw Sénégal, toog jëmmal boppam, di def tournée internationale partout au Sénégal, tournée nationale, amul dëkk bu mu demul. Quelqu'un qui est très loyal à Ousmane Sonko. Moo tax Ousmane Sonko jox ko cër gu mat sëkk. Fu mu fekk Ousmane Sonko toog, Ousmane Sonko day jóg nuyu ko, kottu ko, wax ak moom. C'est un digne fils du Sénégal. Au moment où moment boobu noonu ab ay moroomam ancien basketteur sax war nañ peuple bi dem ànd ak l'oppresseur, moom mu taxaw di dëggal boppam. Au moment où choisir ànd ak l'oppressé était très difficile, mu bàyyi lépp ñëw ànd ak ñi ñu oppressé di xeex, ànd ak ñoom di xeex. Donc loolu sincèrement doomu aadama munu ko ko fayee. Jël àllam gu bari def ci. Waaw, foo gisee Sonko mu toog, nit yi dañuy ñëw di ko nuyu, du jóg de. Bu gisee, saa yu gisee, gis ngeen ko ba tey, saa yu gisee Khoureychi Thiam di ñëw, da ngay gis mu jóg, day jóg nuyu ko, kottanteeg moom. Dafa am cër ci moom. Dafa am ñoo xam ne Sonko da leen a respecté, mu wax ko mu ñàkk ko wax, dafa am ñoo xam da leen a jox cër. Moo tax bu muy def tey passation de service bi, c'est des centaines de personnes ñoo fa ñëw, fees fa tepp, mbedd mi fees dell, journaliste yëpp ñëw nañ, tout le monde. Et c'est un homme plein qui a beaucoup de mérite, un vrai combattant, koo xam ni basket na partout, jàng na, am na diplôme am, wër na àdduna ci basket, def na NBA, def na fu ne.
Mais xoolal bu xeex ba tàmbalee, dafa bàyyi basket ba basket, bàyyi lépp. Tey la addunaam, tey la dundam, ñëw ànd ak Sonko. Mu metti, mu ànd ak Sonko. Jour bu ñuy jàpp Sonko, oto Khoureychi Thiam la dugg. Kon kooku boo am nit ki bu la tollu fenn doo ko def. Jour bu ñuy jàpp Sonko, vendredi boobu Sonko di julli ci, oto Khoureychi Thiam la taal dem julli ci, ñëw ak oto bi même jour. Ñoom Khoureychi dox dem julli ji. Donc kooku am na fu mu ko moo tax gis nga nit ki, ah, balaa ngaa wax ne maa bëgg kii, xoolal moom nan la la bëggee. Waaw, xoolal fu mu ko toll. Maa toll fii, maa toll ci kii, maa toll ci kii. Moom bu ko toll ci yow sax, parce que wone woo li ngay wax. Mais am na loo xam ne boo ko waxee di ko jëfe, kooku na nga toll ci moom lay toll ci yow. Am ñoo xam ñoo ne maa bëgg Sonko, mais Sonko bëggu leen, nawloowu leen sax, parce que nuroowuñoo ak moom dara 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 dara. Ñoom rek ñoo taxaw naan ñoom ñoo ko bëgg, mais moom tollu leen fenn, du leen sax suivre, talu leen, xoolu leen, parce que du jàng ci ñoom dara. Donc vraiment muy lu rafet à féliciter Khoureychi Thiam. Lii moom la. Passation de service bi tey, des centaines de personnes ñoo fa ñëw tey. Dafa fees a fees a fees ba ci biti dañ faa def bâche. Fu ne la nit jóge tey ñëw, fu ne la nit jóge. Vous avez vu lii nag, xam nga lan moo koy maye? Liggéeyal Yàlla te Yàlla tax, Yàlla day indil nit yi. Boo liggéeyalee Yàlla, Yàlla may la ay nit. Booy liggéey pour wut ay nit, Yàlla du la may dara, dara du la ko may. Vous avez vu?
Mu nangu ko, waaye it mu am ci kaw natt boobu yéene am naa gisin bu wute ci Sénégal nu mu war a doxe, te muy lu yoon, parce que kenn ku ne am na noo war a gisee, am na noo war a bëggee, waaye it am na noo xam ne li Yàlla jox kenn ku ci nekk mooy sa xalaat. Am nga droit am xalaat.
Ki jàmbaaru fàq tëdd la, jàmbaaru fàq tëdd. Moo tax gars yi tuddeewu ko boppam, gars yi ñëw ne kii mooy Baye Fallou projet bi, kii mooy Baye Fallou projet bi. Da ko xëyal, da ko gontal, da ko yendal, da ko fanaanal, daf ci daj lu ne. Moo tax tey adduna bi yëpp ñëw, adduna bi yëpp, ba ci Jibi Gueye Ndiaye sax ñëw na. Jibi Gueye Ndiaye gëj nañ ko gis ci passation de service yàgg, ba Jibi Gueye Ndiaye sax s'est déplacé au nom de Ousmane Sonko pour ñëw taxaw. Journaliste Sénégal yi, télé yëpp a ngi fa woon, RTS ak télé yëpp, site yëpp a ngi fa woon. FAISE, les Sénégalais de l'extérieur, les financements pour les Sénégalais de l'extérieur. FAISE ku am carnet d'adresse la, kii la remplacé. Avez vu? Mi ngi nii donc.
Ci institution bii di nuroo di mel ni FAISE. Ma gis xam ko bu yàgg. Di kontaan ak yéen ñi nga xam ne yéen a bàyyi seen yitte yëpp ñëw fi ci suba ba tey. FAISE dafa nekk loo xam ne damay ne sama bébé la, ndax bi ma fiy ñëw 2008 la judd.
Donc FAISE dina ci def ay liggéey mucc ay liggéeyu doy waar. Ay gis nga tey presque journaliste yëpp a dem ndeysaan. Moo tax gis nga booy liggéey rek moo am solo. Liggéey, kuy liggéey du wax ju bari, liggéey du wax ju bari. Liggéey da ngay liggéey, nit yi xamal ko, nit yi dofuñu. Dëkk yi liggéey wax bariwu fa, dëkk yi ñu dul liggéey la wax bari. Tey journaliste yëpp a déplacé wu. Kii Jibi Gueye Ndiaye la. Tout le monde s'est déplacé, tout le monde, du jamais vu, tout le monde, ñëpp a nga fa woon. Xoolal ndeysaan, parce que dafa musa sincère, dëggu, loyal, digne, musul wor, musul daw. Tout le monde dafa fees dell tey, amul ku ñëwul. Mais sa waay, li dafa neex, li dafa neex. Moo Tax sa waay wéet gore wéetalu ko gore. Bu leen mus a wor seeni conviction, bu leen mus a nekk ci ay mbir pour wut ay nit. Dox leen ci dëgg, ñu bëgg leen ci, ñu bañ leen ci, jox leen ci dëgg, doo leen ko rëccu. Bu nit di wër ay nit ak ku ñu trompé, yow wëral Yàlla, boo ci doxee dëgg gis ko. Tout le monde était là te boole wu ci coow. Mindset américain la yor, liggéey la xam. Ñoom Pape Moussa, ñoom Mass Mbuuba, kenn desul. Tout le monde était là-bas. Ñoom Cheikh Thioro Mbacké mi ngi fa woon, ku lim juum. Ñoom Jibi Gueye Ndiaye, amul ku fa des, amul ku des. Tout le monde était là-bas. Mi ngi nii. Mais c'est ça. Yaru, calme, noppi, nekk ci liggéey. Buñ ko falee la commencé liggéey bi. Man mun naa ci seede, buñ ko falee la commencé liggéey bi, seede laa ci. Mi ngi ubbi carnet d'adresse am, commencé contacter partout, partout, partout pour mun a indi le maximum de bailleurs, pour ñu mun a ñëw taxaw pour investir pour la jeunesse sénégalaise, surtout de la diaspora, surtout de la diaspora. Voilà, macha Allah, liggéeyam rafet na, liggéeyam am na solo. Voilà. Moo la pourquoi ñu war ñu duñ la jox consul bu Canada. Ñaanuma Yàlla doon consul. Waaye nit ki da ngay yanuloo attan. Consul, ñaanuma ko Yàlla doon ko. Je suis un acteur culturel. Ak lu may am fulla ak fayda yépp, je suis un acteur culturel. Kenn duma fa teg may sol costume ak karawaat, toog teg samay tànk, naan yor samay big, naan damay signé ka nangama nanga. Sa waay, nit dangay day dayu xaj sa tuun gi. Man duma consul, bugguma doon consul, du sama liggéey, awma ci profession, xamuma ci nangam ta sangam, xawma ko ci. Def loo xam, wax loo xam, boo tëddee na la. Wutuma consul, bugguma consul. Ku ma woon ci consul, ma ne ko laalu ma, jegewu ma, bul laal, bul jege. Xamuma ko, munuma ko, jànguma ko, wutuma ko. Fas yéenuma yeewu sol kos karawaat, xoju, yor sama big, naan ay waaw. Sa waay, nit da ngay def loo mën. Voilà, da ngay def loo mën. Rappeur laa, culture laa xam, moom laa maîtriser. Lu dul loolu soxloo ma ca dara te wutu may poste it. Waaye daal bu ma demoon dem bay la lu laalu culture, bugguma. Voilà, pour muy leer. Voilà, bugguma consul, wutuma consul, te ka ma jox consul ak noo day ma ne la bugguma consul, bugguma consul, bugguma consul, bugguma consul. Te munuma ko doon nag, te munuma ko doon it, munuma ko doon. Waaw, munuma ko doon. Aw ma compétence am, aw ma xam-xamam, aw ma mën-mënam. Bu ma kenn jay, bugguma ko doon, munuma ko doon. Te bu ma ko doonee it, dinañ ma noq jëlee ma fa, ndax xaw ma ko. Waaw, pour muy leer nañ. Waaw, honnêteté moo gën loo gis. Aha, boo ma joxee na ma kaay fii ci culture, ma ne la ah, lii maîtriser naa ko, xam naa ko, ndax def naa ci nu mu dee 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 30 ans. Voilà, ci laa màggee, xam naa ko. Yow sa waay. Jaajëf sama gars yi, peace and love, à bientôt inchallah. Peace and I'm out.